حمدا لمنزل الدنا والداء
ومنزل الشفاء والدواء، من أمر العباد بالدعاء ليكن به من بلاء.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alalam, wasalaatu wasalaamu ala xayril anam wa ala alihi wa asxaabihi al alam wa ala qadimihi asiya Ahmadu Bamba al imam wa man tabia bi asaarihim ila yawmil xiyam. Bokk jullit, bokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen ko baal, di fas yéene indi tënk bu gàtt ci benn ci xasaay di Sëriñ Tuubaa yi nga xam te ni waxtu su nekk ak saa su nekk njariñ lay doon si ñu koy jàng ak yokkute lay doon si ñu koy xamtu, ndax sunu njariñ àdduna ak àllaaxira rek la ëmb te du raaf du xewi ba kër yomal xiyaam di taxaw. Tey nag ñu indi xasida gu tudd wala gu mu tënkee allahumma, yow sunu borom, jël alif gi def ci bayit, laam gi def ci bayit, an shaqir gi mu def ci bayit, miimun gi mu def ci bayit. Xasida googee lan fas yéene fàttalante, di ñaan mu néew ak mu bari lépp yàlla na si daje ak ngërëmu saa borom ak mbégum sëñ bi. Xasida gi nag daa kaa def comme yeneen xasida yi, xasida gi maddax la, tagg tagg la ak sukuru moo feeñee si biir xasida gi ay at yu mu jox yonent saasam di ko liggéeyal mat 10 ci ay at. Nam ko séddalee itam juróom benn ak juróom benn yépp leeral na ko si biir xasida gi. Mu tëb tëb wax si woy wi daal ne at'aba nafsuhu allazi qad jaara xayru safihin raada lil fujjaara. Mu ni sonn na te kooku day sonn ba faaw. Mu ni ko mooy kan? Mu ni koy mooy ki nga xam ne day yëkkate boppam ngir maasale ko ak jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ji, yonent bi nga xam ne dara melut ni moom. Te man Sëñ Tuubaa du ma gañee saay noonu, yonent bi moom moo tax, ndax moo ma daan dimbali, moo ma daan tàggatal gaañi, moom rek laa daan wétliku. Comme lu waxoon ne nusiatu bir ruux bi mashiratu shahri, sama noonu man yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ma ko jubee doxu weer la yàlla yi dind fit wi. Loolee nag la Sëñ Tuubaa amoon bi mu nekkee ci géej gi, ba tax tey doo déggee mu wax naa zulliya lil fardi allazi lam yalidi wa laysa mawludan ataaba xaladi zulli lahu azalla li riqaba waxan fu aadi kasafa niqaba. Man Sëñ Tuubaa yàlla rek laa toroxlul, waaye ginnaaw mu si jugee ci toroxlu gi ma ko doon def, keneen ku ma dajal ku dul moom di nga ma toroxlul man Sëñ Tuubaa. Kon loolu da kaa doon tamit si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal cay teg ci laamun gi mu ne lil Mustafa sabqu ma taqdimi min si wujudin si baqan qadimi. Ñeel na Rasulullah salaam ak jiitu goo xam ne yàlla moo ko may, yàlla may xadim moo ko jiital moom Yonent sasam, yàllaa ko jiital. Moo tax moo waxoon ko sa benn xasida mu ne ko xaddamta bi taqdimil ali, yow si jiitug yàlla gi la nga jiitoo gaañi. La junj fii ni ko lil Mustafa sabqu ma taqdimi min si wujudin si baqan qadimi. Rasulullah salaam jiitu gi mu jiitu yàlla mi aji des ji boromuk tab moom la ñeel, moo tax kenn du mel ni moom. Ni ko yàlla def te def ko kenn nag, moo tax ma wëlbati ko di ko sant man Sëñ Tuubaa, jox ko saa lépp. Lil muntaqa asra sinina sa jihaad madxi li wajhi man hadaani bi jihaad. Moo tax ma jël 10 at ci saak dund jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jihaad, di ko jihaad, di ko tagg, di ko jihaad sama bakkan ak jihaad ci jaamu yàlla, jihaad itam di jël sama xalima di woy yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam. 10 at yooyu nag ñii la ko séddalee. Mu ni madxi, mu ni hadiyati minal muharrami ila, liggéey bi maa koy tàmbalee ci weeru muharram, nga xam ne ci la weeri tàmbalee, at mi foofu lay tàmbalee. Hadiyati minal muharrami ila xibbi jumaada lii tuxallidul ila.
Doo xoolee diggante muharram ba li nga xam te ne mooy mujjug jumaada, dalay jox 6 weer. Leneen muharram, safar, rabihul awwal, rabihul saani, jumaadal awwal, jumaada saani, jox la 6 ci ay weer. Mu daal lay waxaat ni la min rajabin ila intihai sil xijja hadiyati kiltahuma li xujja. Ginnaaw du mu ñëwee ba jumaada saani du ma taxaw de, damay tàmbaliwaat si rajab, soo jëlee rajab, saabaan, ramadan, suwal, sul xiqda, sul xijja, mu jox la 12 weer di at mat sëkk. Waaw, lépp nag samay lay lay doon ëllëg yomal xiyaam ci ni lépp lu ma waxoon wala lépp lu ma jaantoon saa borom, lu ma ca soxla wala lu ma ca sàkkooti ci yeesal, dama naan ko rek liggéey bi ma liggéeyoon njool Màkka te si laa ñaane woon lépp. Waaw, fa fi mu tidaaxika arju hahuna wa gada, la ma waxoon ni liggéey gi wala tagg gi may tagg yont bi si laa yaakaar tonowu ak bénéfice wu àdduna ak alaxira. Waaw, fa fi mu tidaaxika arju hahuna wa gada fawsan wa ribxan wa ridwanan yuqarribuni wal am na min kulli shay'in yaxtawi dararan wa chitra wa nasra fi ahli wa fi watani. Lépp lu mu bëgg ci àdduna ak alaxira yépp, sécurité ak dal ak tonow, mucc moom baax, àdduna ak alaxira texe, lépp da koo mébatoon, da koo jaayante woon, dëxëñ ko ci liggéey bi muy liggéeyoon sa sam. Moo tax mu jël 10 adeeg 12 weer yi ak ñaar moo koy séddale, jël 6 yi di ko tagg, 6 yi tamit di ko tagg ak julli ci moom. Waaw, sax ko nag diiru 10 at. Moo tax mu ni madaqahu qadimahu madxan yafuuxuhul xalifatu lahu wa rafiq. Moo tax mu ni liggéey boobu nag ak 10 at yooyu mu ko jox nag, te dara fi te dara doliwu ma ca leneen, doliwu ma ca keneen ku dul yoon sa sax, moom rek laa si jublu woon di ko liggéeyal. Ci la ma Yàlla nag nangule, ubbil ma, ma tagg ko tagg woo xam ni kawe na weneen tagg wudul moom. Waaw, mu tagg yoon sa sax moom jël sa pied, kenn du ma fekk. Daal di moom wal xalifatu lahu wa huwa rafiq, nekk ab xalifaam, nekk tamit surgaam, nekk am xaadimam, nekk ab wutaakam ci kaw suuf. Loolee tamit bokk na ci xëy na li muy wax naan madxuka yaa xayral baraaya mulki summa salaatu alayka milki. Tàgg la yonent saasam moo nekk sama nguur, waaye di julli si yow itam moo nekk saa moomeel. Kon xultu liman asa ajannan janax lima yadurruhu innana ninnal minax. Kon képp koo xam ne ni Yàlla def neexu la, nee leen ko kookee kat ma nga jéng jëm ci safaan wala lu koy lor, ñun kat nil nal minax, leen bëggoon ci Yàlla lépp am nan ko. Kon ku ñuy bañ wala nga ñuy noonoo itam da nga xamut, ndax lan wut si Yàlla lépp ñun am nan ko. Ci tënkal wala ci ak tënk, xas dëgg loolu la làmboo ci loolu mën a wax ci zahir ak xeet nu woy wi ak bind mi. Ñu ngi ñaan suñu borom nangu ko ci barke borom Tuubaa, yaatal yi itam ba ku si nekk jot si barke bi itam ñëpp mu àgg fépp. Li ñuy ragal itam ci àdduna bi yëpp itam ci barke xasida gi, yal na ko si Yàlla jële ci barke xasida gi fii saahirin wa baatin, amin, barke borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ومنزل الشفاء.